Fi ñu jógee muy kër El Hadj Babacar Ngom ci xalifa bi di Serigne Mbaye Ngom Rijaal, tënk ci ziar bi jëwrinam Serigne Modou Ngom. Buñ ko siyaaree rek siyaare nañ famille Serigne Babacar Ngom gépp, di ziare njabootu Cheikh Abdoulahi Al Yaqin gépp, di ziar it fu waay nekk rek, soppe nekk ak xarit nekk fi, am di jàmm nekk fa rek, ñu ngi leen di ziar. Di ziar waa kër Serigne Khadim Lo Gaydel di sunu waa kër, di tënk ci ziar bi président Mortala Kane jiite diwaanu Rahmatullahi Alamin gépp, di jàmbaaru lool ci liggéey bi diwaan bi. Buñ ko tënkee sunu siyaar ci moom rek, daanaka siyaar nañ fépp fu njabootu Serigne Khadim Lo Gaydel nekk rek. Seen ziar dañ koy tënk ci président Mortala Kane. Jotaay bi itam ba Dakar ak fépp ñu ngi topp jotaay bi ci secrétaire général jëwriñ Birane Ngom ak waa Ndakaaru gépp. Ñu ngi topp jotaay bi fépp fu section nekk rek ñu ngi topp jotaay bi. Ñu ngi ziar it fépp fu soppe nekk rek, xarit nekk fi, am di jàmm nekk fa rek, di soppee Baye As Ngom. Ñu ngi lay ziar, di ziar it waa jotaay bi, waa rajo bi bas, ñu ngi lay ziar bu wér a wér. Di am mbégte lool ci dalal gi ñu dalal. Di ñaan suñu borom gën la taxawu.
Amiin.
Gën laa sàmm. Gën laa dëgëral.
Léegi bala dama lay këf, am nu ma def, daa am loo def wax sa sëriñ ba, ndax da nga am loo waxoon ci ëllëg yomal xiyaam. Ñi nga xam ni waa ndaam kenn du leen fa kenn, ñoom duñ fa ñee kenn, ñoom la ñuy ñee. Dama cee bëgg a xam dara, bàyyi ma def nii, tegal, xaaral ma def nii, xaaral.
Ay ca more juguleen ca kaw ca kaw ca kanam waa Ndaam ca kaw a kaw a kaw. Ay ca more juguleen ca kaw, ay ca more juguleen ca kaw ca kaw ca kanam
Ñooy ñan?
Seex Bamba daa waxoon.
Lu Bamba wax? Lay dégguma la sama waa ji.
Seex Bamba daa waxoon.
Nga ni lu Sëriñ Bamba wax? Nga ni malaaka yi ñan ak ñan lañu? Nga ni lu Sëriñ Bamba wax? Ma ni bamtul ma wax ji. Nga ni ñooñ waa Ndaam. Bilaay sëriñu Gaydel. Gaydel nee leen Gaydel walay dëgg la ndeysaan.
Yow gëm nga Samat, gëm nga Muhammad, yaa wóolu Ahmad.
Sama FM.
Door nga ci Bamba, yem nga ci Bamba, kennal nga Bamba Gaydel. Mooy ki la may ndam, tudde la boppam, donnu ngay mbootam Gaydel. Seex Bamba daa waxoon.
Nga ni bàkkal ma waa Ndaam, bamtuwaat ma Sëriñ Bamba bi ak nakiir walay xàmmee nañu leen, walay dëgg la.
Ca kaw a kaw a kaw. Waa Ndaam Seex Bamba daa waxoon, nee nañu waa Ndaam. Seex Bamba daa waxoon, nee nañu waa Ndaam. Yaay sëtu jaw ni kani woon bi kaw ni moo yore léppam.
Zik FM. Sama FM.
Dimbali lislaam, saxal fi jàmm, ku nekk am ndam Gaydel.
FM.
Munki rag na kiiro xame nanu leen. Muridu la ca kaw a kaw a kaw ca kanam. Ca kaw ca kanam, ñun ñooy waa Ndaam. Waa Ndaam ca kaw ca kanam, ñun ñooy waa Ndaam.
Sama FM. Sama FM.
Ca kaw ca kanam, ñun ñooy waa Ndaam.
Zik FM.
Kumba borom sel bi nga xam ni nee naa ko lislaam naw na la, adduna bi xàmmee nañu la, xalifa généraux ci Sëriñ Bamba yi xàmmee nañu la ci sa jëf, ci sa addiya, kenn mënu la ci. Ki yotoon oto bu tedd ba Cheikh Sidil Maxtaar, ki Cheikh Sidil Maxtaar gërëm, Cheikh Muntaxa gërëm ko, mbooleem xalifa Sëriñ Bamba yi gërëm ko, sëñ Saliou Mbàkke it gërëm na ko. Kooku nag mooy sëñ Xaadim Lo Gaydel, sangi soxna maam Awa Mbàkke mu sëriñ Maam Moor moom Cheikh Massamba. Ñi ngi ko ciy jaajëfal baax a baax, di jaajëfal Cheikh Moustapha Kamal sama waaja, moom it mi ngi bàyyi xel bi la jotaay. Xam naa ni Cheikh Bayaas mi ngi noonu, yaa ni woon wax nga dëgg, wax nga dëgg. Man li tax ma naw la ci bëgg sa sëriñ di ko tiitaloo, da nga naan am naa ñëpp, waaye sëñ Xaadim Lo Gaydel mooy sama sëriñ. Man noonu laa mel, man am naa ñëpp, waaye nag sama waaja ca Touba Sayful Xadim laa gëm, gëm loolu sa sëriñ baax na, waaye mu naw la lu mën a am ca kër ga, fu mën a dem yow ñi seen nga téye micro bi di ko sikkar. Loolu nag yàgg na koo def ca muusante ca Baxdaat, fu pàkk bu mu dem rek bala ñu naan sëñ Xaadim a ngi dugg si, yaa yëkkati xasida yi sëñ Bamba yi mu doog a yegg ci boobu tànt. Dina ñëw sa digg ak moom, waaye it xam naa ni réew mi ngi lay xaar, ndax kër sëñ Ablaye Yakin am nga fa bis bu mag nga xam ni réew mépp a ngi koy xaar, Sénégal a ngi koy xaar, ndax nag affiche bi gis naa ku ne partagé ko. Waaw, kii de ibbeeguma ligne bi, xam naa ni waaye nañ ko jël, ibbeeguma ligne bi de, waaye nañ ko daa pëtëxlu, nañ ko jël rek. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi ziar, naka yitte yi?
Ñu ngi sant Yàlla.
Yàlla na sant yàgg. Tur bi naka la fay woote?
Man la Eva Khombole.
Eva, ana waa
Ñoo ngi
ba ba foofu?
Ko njax.
Ah, noonu laa ko Eva ko ciy bégal.
Sama bébé.
Waaw, jërëjëf Eva. Waaw koy Eva, tey ñu ngi ci diine ji. Bàyyi ba Ousse di animé. Ousse, ban heure ngay animé? Bàyyi ma jox ko rendez-vous. Ousse, ban heure ngay animé? Di nga animé tey? Eva, samay bébé yooyu moom bàyyi ba noonu rek Eva. Waaw, ci kanam dinañ bi ligne bi. Eva mi, waaw, ñu ngi jaajëfal baax a baax sëñ Daam Gaydel, moom it di taalibe borom daam, mi ngi ba fële ca sow di bàyyi xel bi lay jotaay. Di jaajëfal sëñ Xaadim Fall, di jàmbaaru sëñ Saliou Touré, di borom ñaan, di borom kurus, ñëpp xam ko ci jàmbaaram ci daara ji, daara bi mu taxawal di ci jàngal ndongo yi alxuraan, moom it borom jëf ju sell ji ta tedd, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye di la xamal it sa xarit, sa sëriñ ay dara sërif, soxna Mama Saat bu sërif, moom it mi ngi teewlu bi la jotaay, di bàyyi xel bu baax a baax bi la jotaay. Cheikh Bayaas Gaydel borom ndaam, xam naa ni sax laataa ñoo dugg si sikar si damay ñëw, ndax am na ñu la bëgg a xam te bi la jotaay yàkkamti woon nañ nga toog fi. Looloo waral laataa daraa xew réew mi xam nañ la, du ma la présenté, waaye balaa daraa xew Cheikh Baye Ass Ngom, bu ñu bëggoon nga wax nu ci simili yu gàtt kan mooy Cheikh Baye Ass, loo ñu tontu?
Waaw Basirou, xam naa bu yàggul sax ñëwoon naa ci benn jotaay ci waa Kennel TV ci xam sa jàngkat, ñu indi ci ay leeral tuuti. Sëriñ Baye Ass Ngom dëkk fële ca kër Cheikh Abdoulaye Al Yaqin, juddoo ci pàkkub Sëriñ Babacar Ngom, Sëriñ Cheikh Ngom di sunu waajur bu góor, yàlla na ko Yàlla yërëm te dolli leeram, tas ñu ci barkeem. Soxna Jaay Njaay di sunu waajur bu jigéen, yàlla na Yàlla gën a yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem, ci barkeem guddi gi.
Amiin waay.
Juddoo fa nag mu doon ëttub sikar nga xamante ni sunuy waajur yu jiitu, Sëriñ Cheikh Ngom yoroon benn groupe arabisant di ci woy yonent bi ak saxaaba yi.
Ak xasida Serigne Touba yi. Bari na ci kilifa yu bari yoo xamante ni su ma àggee ci seen kër, su ma nuyoo présenté ma leen rek, dañ naan ma sa waajur bi de bokkoon nañ ci groupe arabisant boobu. Sunu kër it di ëttub boo xamante ni ëttub sikar la. Ñun ku judd rek daanaka sikar sax daanaka ngay jànge wax. Yàlla dogal ñu judd nag, sunu borom xiirtatu ci loolu. Ñu nekk fa. Mu amoon benn daayira sikar bu ñoon bu jëwri Sëriñ Modou Ngom. Bu doon daayira mag ñi, mu amoon beneen daayira bu ñu tuddee woon daayira tout tànk yi. Ñu nekk ci ak sunu jëwriñ, ñu ngi koy nuyu, Mandiaye Camara. Jiite woon daayira tout tànk yi, man fa lañ jaar, man ak ñoon Ousmane Sarr, ñoon Ñambe, ba ci ñoon Papa Ndiaye mii doonoon tout tànk ci jamono yooyu. Ak Sëriñ Fallou. Yàlla dogal na ñuy dund sikar si foofu. Juddu di màggaaleeg moom. Yàlla dogal it xew-xew bu nekk ci biir kees. Ci jamono yooyu. Xew-xew boo dox ci wàllu sikar. Ci ëttub Seex Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, daanaka yu ci bëree bari maa koy taxawee. Ak sunu mag Adama Ñang ci jamono yooyu.
Cheikh Adama.
Cheikh Adama Ñang ci jamono yooyu ak ñoom Ousmane Sarr ak yooyu. Boobu ñoon Pape ñu ngi ci ginnaaw di ñëw. Doon ay tuut tànk mook Sëñ Fàllu. Yàlla dogal ñu nekk ci di nekk ci nekk ci di nekk ci. Ba Yàlla boole maag ma daan dem ci daje njabootam yoo xam ne daayira bu tuddoon jës bu. Jës bu. Benn daayira bu tuddoon jës bu. Ma amoon fa ay xarit. Am na beneen daayira bu fa nekk jamono ji tudd Xidmatul Xadim. Ñu doon ay jàmbaar ci kër Sëriñ Xaadim Lo Gaydel. Doon ay ndaw yu engagé wu ci sëriñ bi, doon ay jàmbaar lool. Ba liggéeyu koor gii rek firnde na ci. Doon ay borom yi pas-pas. Di leen ñaanal Yàlla na sëriñ bi gën a kàttanal. May ñëw di sikar di dem, di sikar di dem. Ba Yàlla jógal benn bis. Ma leen sikar seen daayira dimanche boobu. Benn bis ñu ñëw. Ni ma leen yóbbu suukaru koor boobu, sëñ baa ngi Safraco. Sëñ baa ngi parcelle. Mais ba ñëwee parcelle, ñu jël sama kër ga, ñu dem, ma jàngal sëñ bi barzan bi. Te lu jiitu yooyu sax daanaa ànd ak bi sëñ bi créé daayira murit gi. Bi nekkoon murit bu di section murit gi, boobu section sax amagul woon. Ñoom ba ñuy dem maa àndoon ak ñoom. Ba ñuy dem maa ngi jàng barzan bi ci kanamu sëriñ bi. Ñoom it ñu yóbbu ma ci sëriñ bi. Di ma présenté sëriñ bi. Sëriñ bi leen kii bu leen ma ko présenté. Kii sama rakk la. Sama taalibe la, sama lépp la, ñoo bokk kër sëñ Ablaye. Sëñ bi loolu la leen tontu jour boobu. Ni leen xanaa xamu leen maa ngi moom mii sax dinañ ànd liggéeyal sëriñ Tuubaa ci barab yu ne.
Est-ce que cey waxoon na loolu.
Loolu lu jiitu yi yëpp.
Ndeysaan cey.
Boobu it ma jàppee ni nii rek comme ni boobu jëluma wax ji sax def ko kii daal, def ko loo xamante ni mi ngi sama kanam pour l'instant.
Bi muy wax loolu.
Bi muy wax loolu.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu moo wax jooju tegoon ko sama kanam pour l'instant.
Ndeysaan.
Waaw. Jamono di dox may ñëw, benn sëñ bi ñaanalee sëñ bi ne boo xëy suba nga ñëw fi. Ma xëy suba dem ci sëriñ bi. Maag sëñ bi ñuy waxtaan, mu tombeek defe naa guddi àjjuma. Ma ne sëñ bi de xam naa ni di jégalu sax, ma ne ko xam naa ne boo ma ñaanaloon ndax guddi àjjuma war a dem, mun ma guddi àjjuma da si kanam tuuti. Dinañ taxaw fii ci kees fu nekk taxawal fa guddi àjjuma.
Ndeysaan.
Di sant Sëriñ Touba. Boobu jamonoy tournée yi moo tax jamonoy tournée yi sëñ Xaadim loo doon def. Bi gars yi di nekk ci kii, ma maa ngi ci yeneen dimension ba ma ko sëñ bi wax.
Dëgg la.
Ak ba muy am na 15 at.
Ndeysaan.
Loolu di doog a am. Yàlla dogal may alalu sëriñ bi. Ndax nit ku ci nekk am nga départ. Mais sëriñ Xaadim la gërëm mooy sama arrivé. Jamono bi may nekk kër sëñ Modou Kara. Nekk ci sunu kër di yëngu ci wàllu zikar, xëy na ci wàllu doxinu àdduna am na nu ma doon doxee. Waaye bi Yàlla namee li muy namm, sëriñ Xaadim la ma booleel. Mu defar li muy defar. Ba tax tey mu demee nii. Waaw, ndax loolu rek ba tax bu nekkee di guddal passage bi, day gën a gudd. Waaye xam nga comme dañoo nekk ci rajo di Zik FM mi di nga xam ne international, ñëpp a ngi may seetaan fi mu ne nii, maa ngi jot message yu nekk sama téléphone nii. Ay kilifa yu bari di ma seetaan. Kon boo amee foo dugg rek dinaa am tuuti lu nu leeral. Li tax bis bi ñuy def it bu nee ba ci kanam, dinaa wax li tax ma créé bis. Di ci sargal Serigne Khadim Lo Gaydel. Di ko sant. Ndax ki nu defal ba ñëpp gis ko. Ñu defal la ba ñëpp gis ko. Ku la gis xam ne yow mii defar nan la.
Boo dee góor war ngaa sant ba ñëpp dégg ko. Boo dee góor dëgg war ngaa sant ba ñëpp dégg ko. Moo tax cant gi fii lañ ko tàmbali woon ci Agora bi. 2014.
Dinañ ci ñëw.
2015.
Dinañ ci xuus.
Waaw, dinañ ci xuus, xam naa
ci xuus, xam naa ni après ous la ñuy sàcc rek mu may ñu wax bis bi. Ñu wax ñu bis bi at fan la. Ndax loolu Mi ngi noonu, dinañ ci ñëw.
ak li waral cosaanu bis bi.
Dinañ ci ñëw balaa ñoo tëj bi la jotaay, incha allah dinañ ci ñëw. Bu ko defee rek dañoo bëgg nga yëkkati ndax lii mu jotaay bi, ndax réew mi ngi lay déglu. Dañoo tëj sax téléphone bi ndax bu dul loolu li ñu bëgg duñ ko am, waaye ci kanam tuuti dinañ ko ibbil soppe yi, ndax ñoom daam Jaxate bëgg na noo tàbbi ci bi la jotaay. Sëñ Xaadim Fall sama waa ji moom mi ngi teewlu, Cheikh Babacar Sonko mi ngi teewlu bi la jotaay. Seydina defe naa Seydina, waaw Seydina di xarit ci Jamila su ma juumul, Seydina defe naa noonuy tur bi, xarit la ci Jamila, nee ma Cheikh saawaay maa ngi topp bis bi, waaye su ma juumul Seydina la, su ma juumul. Waaw, bu dee bu dul Seydina nag ma message aat, ndax tur bi li ma ci bindoon xaritu Jamila laa ci bindoon, nga message aat ma tur bi ma enregistré ko bu baax. Bu ko defee Cheikh Bayas lay bàyyi nga yëkkati nu ret. Xam naa ni am na olofal boo mës a def ca Dakar ci kër Sayful Xaddim, olofalu sëñ Moussa Kala wala xaw ma ko def, waaye man bi nga koy def da ngay tëj, mais keroog olofal boobu dama ko enregistré, daf maa loolu moom daf maa daaneel man, feneen la ma yóbbu moom. Di nga ci ñëw sax ci olofal bi.
Boromam bi la, xam naa bu nee ba ci kanam tuuti.
Waaw, di nga ci ñëw. Bu ko defee ñu bàyyi la di la bàyyi loo xel it, réew mi ñëpp a ngi lay teewlu. Am na ñoo xam ni bu ñu ëllëgee dinañ gis, dinañ la gis ci vidéo, dina tasaaroo ci réew mi ni émission Cheikh Mbaye beeg ñeneen ñi tasaaroo ci réew mi, bii dina ko def ndax réew mi ñëpp a ngi lay bàyyi xel ci vidéo, ci rajo beeg fépp. Bi jërëjëf, bismillah Cheikh Bayas.
Bu ko defee ñu barkeelu rek jox ko ñoom karaañ yi taxaw nga xam ne bëri nañ soppee lool ci barzan ji bi nga xam ne moom lañ jàngee wax, moom lañ jàngee way daanaka, xam ne dañ cee bëri ay soppe lool ba Kédougou am na ci Serigne Saliou ndeysaan mi ngi may yónnee message léegi naa ko jàngal barzan bi.
Damaa juum sax ci turu sëñ Xaadim Fall bi, sëñ Xaadim Caam.
Ah, Xaadim Caam sëñ Saliou Touré, dëgg la.
Waaw, damaa juum ci tur wi, sëñ Xaadim Caam la. Di moom di nekk di jàmbaar ci kër sëñ Saliou Touré. Bi ab daara di ci jàngal ay ndongo, moom di jàmbaar loolu, mi ngi bàyyi xel bi la jotaay. Jërëjëf sëñ Xaadim, dañ ci ñëw tuuti ci kanam tuuti, bismillah.
Laajal borom bërdële barsan gi wax mu dëggal saa ate bi wol fal ñu xam ko Yàlla. Sural amina maha
Lamina ji
lamina ji wahariya
fawqa lamina
namidama
Cheikh Bamba Yàlla.
Ya Rasulallah laajal borom bërdële barasana ji wax mu dëggal saa ate bi wolofal ñoo xam ka Yàlla.
Yàlla sural amina
Sural amina maha
lamina ji
lamina ji wahariya
fawqa
mina mida
Cheikh Bamba Yàlla.
Bala ay sama càngay ku nekka nga naan sama kër lay jaare ndax Ma gën a yey ci gan gu mel ni Rasulallahi Yàlla.
Sama FM.
Yàlla sural amin
Muhammadu Rasulullah lamina ji wahare
lamina ji fawqa
mina mida
Cheikh Bamba Yàlla.
Bala ay sama càngay ku nekka nga naan sama kër lay jaare ndax ma gën a yey ci gan gu mel ni Rasulallahi Yàlla.
Yàlla sural amin
La ilaha illallah
ji Amina
Naamidam
Cheikh Bamba Yàlla.
Sama FM.
Sural amina mahal amina ji waxarey fawxal amina mindam Seexi Bamba Yàlla. Waxtira darixa al Mustafa karaman dahran bi harfin zazihi minaka Yàlla. Wasalliyan bi taslimin alay bihi warawiruha birayhan Yàlla. Déglu ma wax la fa leer ak Mustafa doxa dox ca a wala soog a ñëw fil kaw ni Yàlla. Bur Yàlla bind na leer ak Mustafa te bindul fil mulki wal malakootin daahra Yàlla.
Sama FM.
Leeram nga jiitu na leeri 100,000 ba muy 100,000 ba muy ay junni Yàlla. Leeram nga jaamu na leerug Yàlla ay million lu xel dajul nopp eggul foofa Yàlla. Bur Yàlla sàkkal ko ay kiraay yi leer yu ko wër yu mat 12 yu tal ñuy di Yàlla. Kiraay lu ne mu sax fay jaamoo ay ati at, kiraay lu ñëw gën a tallam weesu Yàlla. Yoo dama lam ci ay kiraay danaa la ko wax ak turé nan jaamu foofa Yàlla. Xijaabu Rabbul arsi malikuna moo ëmb leeru rasulallah Yàlla. Déglu ba la gannaaw kiraay yi géej ya mu am baxrun minal baxri fawxal baxri na Yàlla. Yu ne ma xuus na ca géej ja tey danaa la ko wax juróom-ñett lañu fil barxi Yàlla. Ndaw leer ci kaw leer ba leer ak Mustafa gëddu gi ci géej leeri nga neelil Yàlla Yàlla. Nuur ala nuuri min nuuri yunawwiruna min nuuri min nuurihi anwaaru Yàlla. Fi baxri nadratihi fi baxri rahmatihi fi baxri xudratihi géejaa ngi Yàlla. Baxrun karamati man baxrun saqawatihi man baxrun hidayati ñoo fay suun fa Yàlla. Buur Yàlla kay Yàlla na la fay Musa moo njëkk ma fa gannaaw ba buur Yàlla fayee Seex Bamba Yàlla.
La fay Musa moo njëkk ma fay Faye Yàlla suural amina
Sura amina maha ji waxare
lamina ji waxare fa xalamina mida Cheikh Bamba Yàlla.
mi ndam li may wax Muhammadana ndax Yàlla fu mu toll naan Yàlla
Sama FM.
Yàlla.
Jug leen taxaw déglu lii may wax Muhammaduna min mawlidin harabina mansuuri Yàllaahu. Mawlid ya gaya daan wesar lay way mbiram wala fal ndax yenn jaa'il ya xam maxna
Maxna Yàlla.
Damay wax gaaya daa mawlid lu tax nu sawar ndax Yàlla fuñ toll naan Yàllaahu Yàllaahu. Danaa fi way turi maamam ma xawaari xixim ak mujjizaat ya mu daan def boobu Yàllaahu.
Mu daan def booba Yàlla.
Min faydi bahri manaawi naa di mu lana xartu za nafsi fil mansuuri Yàllaahu. Wa mawlidun durhin wa banhi laa njëkk way booleeg manaawiya wa barzanji Yàllaahu. Ngir am na ay xisa yu ñëw fii te fee du fa ñëw moo tax ma boolaate seen mawlid ya Yàllaahu. Waxatirana dariha al Mustafa karaman daran bi arfin sasihimin ka Yàllaahu.
Ka Yàlla. Wasalliyan bi taslimin alayhi bihi wa rayruha bi rayhan Yàlla. Di ta juróom-ñetti fan la ñu wax di àjjuma far ci maamu koor lii la mawlid wax fa Yàlla. Keroog jigéenu Xurays ñëpp dann sarax ñaaw ya faatu ngir xemeem ko Yàlla. Keroog xunay na taxaw naa faatu ngir ku bëggoon leeru Muhammadu Abdullahi Yàlla. Mas naa digal baayam ba ci fan jox ko junni burug diggante xaalis
Ak urus ak jamaaya yàllaaw nday bis bis di jooy di xemmem taar ba naan ko sarax way jël ma, way jël ma Abdullahi yàllaaw. Guddi keroog la ñu waajal soxna Aminatu jébbal ko sangam ba Abdullahi yàllaaw. Keroog la waajana ajana waaj ni jànq sol la mu am duniya ndox mépp saflem wóor na yàllaaw. Keroog la Yàlla yebal Jibrilu ba juba dem ci pays yone ne foofu seen mboot ya yàllaaw. Jibrilu génne sëlmande, Jibrilu génne yërmande xool ba woyof ba woon ca nooxin takkal xeejam ya yàllaaw. Jibrilu génne selluk Aadama ak ngërëmam ga Isaaq ko jox doomi Abdullahi yàllaaw.
Sama FM.
Keroog la Yàlla yebal Jibrilu ba juba dem ci pays yone ne foofu seen mbóot ya yàllaaw. Jibrilu génne selluk Aadama ak ngërëmam ga Isaaq ko jox doomi Abdullahi yàlla. Waaw, foofu sëñ Bas mooy barzan jiw bi dafa am yu ma tëb sax, moo tax ma ñëwaat ci bayit bi ci ginnaaw, ndax dafa am bunt yoo xamante ni dafa am solo, ndax itam booy jàng ku ne lay déglu, ku nekk moo lay déglu, ndax média dafa day yóbbu nit fu ne, surtout ci voix. Des fois nga jàng barzan koo xam ne moo la gën a maîtriser. Damay dal ci lu bari ci ay programme di jàngal ay kilifa yoo xamante ni loo wax ñu wax baat ba ca topp.
Dëgg la.
Barke Seexul Xadim.
Dëgg la.
Am naa benn kilifa goo xamante ni ndeysaan ku Yàlla baaxal la, muy Sëriñ Bara Fall, di waajuru soxna Xadi Fall. Sëriñ Bara di ko ñaan suñu borom yàggal fi lu mu ànd ak wér. Moom bu may jàng barzan, bunt bu ma jàng bu may tàmbali moom may njëkk sax àggal ci bu ma koy jàng, ndax mokkal gu mu ko mokkal.
Ndeysaan.
Wallahi azim. Moo tax bi may jàng sànq am bayit bu ma tëb, ma retourné waat ci ginnaaw jëlaat bayit boobu.
Dëgg la.
Bayit bi ci topp.
Wax nga dëgg.
Doog a tëje way wi, ndax itam Ndax bëgguma ku nekk toog naan ah sa waay de ni mu bëggee barzan bi wala mi ngi yàq barzan bi de.
wax ak wayayam daa wala leer. Wax nga dëgg.
Dafa ndax média dafa garaaw. Moo tax Waaw, dafa war a leer nañ.
Waxaat way ñooyam daa war a leer. Wax nga dëgg.
Ndax barzan jiyu Sëriñ Tuubaa da ko bind ci arab.
Dëgg la.
Sëriñ Musaa Ka ñu bind ko ci olof.
Dëgg la.
Pour nit ñi déggoo ci biir bi tàmbale wayu góor bi nga koy wax. Dama war a way.
Góor a ñëwal ci barsan bi.
Damay wax.
Gaa yi daan mawlid lu tax ñu safar?
daan mawlid Ndax Yàlla fuñ toll
naan yàllaahu yàllaahu.
Wax nga dëgg.
Dégg nga way. Waroon naa ko way.
Gaa yi, ndax gaa yi daan mawlid lu tax ñu sawar? Ndax Yàlla fuñ toll naan yàllaahu yàllaahu. Danaa fi way turi maamam ma xawaari xixim ak muxjizaat yam daan def booba yàllaahu. Min fay di bëxri manaawi nat di mu lanaa xaratu zane fil mansuuri yàllaahu. Waaye mu ne wa mawlidun durxi wa barxi laa njëkk a way. Boo lekk manaawi
Waaw, léegi xam nga góor lu ma bëgg nga def ko. Xam nga nag banque ba riisul gën gi mu dee fa riis. Oto ba riisul.
Waaye li tax moom mi ma indi ko bas.
Waaw, te moo tax nag ma bëgg léegi defaral ma affaire bi, dama bëgg mu neex. Góor nga ñëw ci loolu, ndax barzan bi tey dañ koo soxla ci jotaay bi, ndax dafa am ñoo xam ni bi lee jotaay dañ koo bëgg ndax barzan bi, barzan bee tax ñu bari bëgg ko. Léegi nag góor a ne deret sa patron moo la ko jàngal, damaa bëgg nga ni der ñëpp dégg la ci barzan bi fi nga ne, fi nga toll sànq.
Bismillahi alhazimi saxni yàllaaw hadimtu daa tuubi nasmi duuri yàllaaw.
Ma ñëw foofu. Barzan bi muy jàng nii, bunt bi muy jàng, xam nga damaa ñëw ci digg bi. Fi muy jàng nii fi la barzan tàmbalee bunt bi.
Ah,
fi la barzan tàmbalee bunt bi.
Cey.
Bismil ilaahi azimi Sax ni yàlla xadd timta daxtu
saxni yàllaaw.
Cey.
bi nas bi durri yàllaahu.
Cey.
Damal ñu xool.
Sëñ Xaadim Caam nee na ëskay.
Duriji judoodal Mustafa wa humo ratuhu wa mawlidil muxtaari yàllaahu xitfu li maqi rasulillahi wastamiu wa ansitu yaa man laa liqaqi yàllaahu. Jugleen taxaw déglu li may wax muhammaduna min mawlidin harabin mansuuri yàllaahu. Mawlid ya gaaya daa wesar lay way mbiram wolofal, ndax yenn jaa'il ya xam max naa ya yàllaahu. Damay wax gaaya daan mawlid lu tax nu sawar, ndax Yàlla fuñ tollu naan yàllaahu yàllaahu. Danaa fi way turi maamam ma xawaari xixim ak muxjizaat ya mu daa def boobu yàllaahu.
Sama FM.
Min fay di bëhri manaawi naa diimu lana xarabtu za nafsi fil mansuuri yàllaahu. Wa mawlidun durhen wa barhi laa njëkk way booleeg manaawi ya wa barzandi yàllaahu. Ngir am na ay xisa Yi ñëw fii te fee du fa ñëw, moo tax ma boolaate seen mawlid ya Yàllaahu. Waxatira na dariha al Mustafa karaman sahran bi arfin sasihi minka Yàllaahu.
Sama FM.
Keroog ba Yàlla amal leer ak Muhammaduna la bind daaj jay sabbal foofa Yàllaahu. Ñeenti wanqaas la am yu gudd ba daj ndendem ya moo gën a yaa téeméeri àddina tey seddam nga Yàllaahu. Mu bind leer ga ci kiiraayal wurus la ko def, melaw ñanaaw la misaaloo foofa Yàllaahu. Bur Yàlla jox ko fa mil xayaatu xayaat ya mu yor ba leer ga seetoo ba gis boppam fa Yàllaahu. Baatin ba daldi si jóot ngir kersa dellu taxaw juróomi yoon, moo tax ñu dugal fi julli Yàllaahu. Juróomi julli yi moo tax deesu leen mën a bañ, ngir moom la njëkk a liggéeyloo ruugi Yàllaahu.
Juróomi julli leen mën a ba ngir Yàlla baax na.
Jërëjëf.
Damaa xam ne bu ñu ko toppee barzan bi dafa mbóote.
Mais ni nga koy daaje Yàlla boobu sóoral lamina boobu war nga cee ñëw.
Waaw, barzan bi waaw, barzan bi xam nga daaju sëñ daam loola.
Waaw, war nga cee ñëw.
Daaju sëñ daam loola. Sëñ daam sax ni mu ko jàngee mooy original bi. Ñu koy ñoo ñëw suñuy façon rek di ci cabaxal ak yooyu, mais sëñ daam moo jàng dariha al Mustafa karaman daraan bi harfin jazi min ka ya ala.
Waaw,
Xam nga coono gi sax moo tax muy kii ni, mais daaj bi soo gisee jamono yi maj mu nooree ni niñ koy jàngee, nga xam niñ ko jekkoo, nga xam ne daaju mag ñi li tax barke bi di mu amee barke tubaar fa kàlla.
wax nga dëgg. Waaw. Dëgg la.
Te xam naa ne barzan bi ñu ko toppee bas guddi gi day daal di kii.
Wax nga dëgg.
Ndeysaan sama sëriñ bi noonu la ko bëggee, muy sëriñ Xaadim Lo Gaydel, bëgg ko lool.
Wax nga dëgg ndeysaan.
Ndax toog naa mu ni bëgg gi mu bëgg yonent bi, li tax bëgg gi saa su nekk muy fort ci moom, mu di ko dund saa su nekk muy fort ci moom, bëgg gi ko Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul gën a bëgg, te moom mu koy gën a bëggle ku tedd ki.
Képp kuy tu Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax moom bëggam yonent bi moom foo ko natt weesu na ko.
Dëgg la.
Sëriñ Xaadim Lo Gaydel ni mel ci kenn ko, mais bëggam yonent bi ni ne bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg yonent bi, waaye ko nu ne yonent bi jaral ko nu ne.
Dëgg la.
Moo tax bëgg il faut mu bëgg gën a bëggale Sëriñ Tuubaa yonent bi, ndax gëm-gëm gi mu bëgg ku tedd gi.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom it ñu ngi koy ñaanal, xam naa dina ñëw ci kanam mu yàgg fi loolu taate.
Dëgg la ndeysaan. Dëgg la.
Doon la bëggee barzan bi it doon la bëgg am ci dégg lool.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Benn bis war ab guddi ñu toog, guddi ñu toog ak maam loo ñu koy nuyu passage ak ñoom sëñ Ablaye Thiam ak yooyu, mu dama jànguloo boobu jàngu bi kilo la éditeur bi di jàng. Su ma jàngee benn bayit, benn bunt, mu saraa ko, mu tëj bunt bi, moom day tëj bunt bi, da koy toj saraa ko. Wax nag ci histoire boo xamante ni yow miy jàng barzan sax maîtriser woo ko. Sëriñ bi sëriñ Xaadim Lo Gaydel boobu benn guddi woon na ma indi téere barzan bi, ñu toog man ak moom, bari wunu, ay ñeent nit juróomi nit la ñu woon.
Ndeysaan.
May jàng buntu bu ma jàng, bu ma toogee mu toj histoire boobu, da koy toj, da koy saraa.
Cey.
Di ko ñaanal sunu borom yàgg ko fi loolu te mu ànd ak wér. Te xam naa ne bas li ñu war a waxtaanee ak yeneen daaj yeeg yooyu, bu ñu toppee barzan bi da xajul ci guddi, xajul ci guddi de, xajul ci journée.
Dëgg la. Wax nga dëgg. Wax nga dëgg ndeysaan. Cey.
Sëriñ Tuubaa gàmm gi jës bu maahi bu barzan la daan gàmmoo Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan. Cey.
Moo tax it sëñ Xaadim Lo Gaydel gàmmoom boo fa ñëwee na Sëriñ Tuubaa daan gàmmoo rek noonu lay gàmmoo.
Wax nga dëgg.
Jës bi day jub, maahi bi day jub, barzan bi day jub, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Wax nga dëgg.
Waaw, te xam naa ne bu ñu toppee diggante barzan beeg yooyu bëgg koo toj xóotal yi, xam naa dañu ñàkk dañ amaat beneen plateau boo xam ne ki def spécial plateau barzan.
Incha allah. Non, am na sax, am na bile jotaay incha allah bu ñu jógee ci ñu ne dafa jotaay bi léegi dañ ko bëgg di ko def ci koñ yi, maanaam jàngkat bu ñu dalal dañoo bëgg équipe bi jóge fi ñëw fekk si jàngkat bi, def benn podium estrade, sa waa ko ñëw, ñëpp sañse, ñëpp toog, ñu def direct, ñëpp di bàyyi xel bi la jotaay.
Waaw, ndeysaan ñëw fekk si boobu.
Noonu lañ ko bëggee. Léegi nag jàngkat xam naa bu ci bëgg rek ñu defal la ko. Après ci Ouz ngay jaar, dinañ ñëw ci numéro bi. Buñ ko tàmbalee it incha allah dinañ wax nan lay demee, waaye dinañ équipe bi ñoo jug ne bu desee benn bis ñëw installé foofu, koñ nga taaru lool, ñu defar ko, ñu ñëw foofu incha allah. Loolu dañuy ñëw bokk nga ci ñu war a set kër sëñ Ablaye incha allah.
Est-ce que ak saa ko
Buy jàllee balaa xam naa balaa tabaski dina am, dinañ ñëw ba foofu set si la, waa say soppe ñëpp ñëw toog. Bu ko defee ñu def ak yow en direct bii ñu def ak yow incha allah. Loolu dinañ ko def incha allah, na ko ñëpp waaj. Sponsor yi it nañ ko waajal. Xam naa sama waaje borom Livrex Xaadim Samb moom it dina ko waajal. Xaadim Samb borom su ma juumul Fawzeyni Jaalibatul waa moom it dina mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Bu ko defee sama waa ji xam naa ni ci kanam dinaa ibili mbif bu desee ay simili, ndax soppe yëpp a bëgg a tàbbi ci jotaay bi. Alaaji Baye Cheikh maa ngi lay nuyu, di sëtu Cheikh Yérim Ndumbaan, moom nag maamam Cheikh na Cheikh Saad boo ko seexal. Alaaji Baye Cheikh mi ngi nii tey ñëw seet si ma. Xam naa ni ci kanam tuuti sax di ñu yuuxul tuuti ci sëñ Xaam Loo Gaydel borom daam, nga béggalee ko borom le 22 incha allah kër sëñ Ablaye Yakin dinañ ci ñëw. Cheikh Baye As Ngom ku la bëgg baa koo mës a lebal teraanga, ndax nag ku ne lebal nga ko teraanga, ndax man Yàlla daa dogal mënumaa tricher, mënumaa wax lu ma gëmul, ndax ni ma tuutee tuuti gee tax ma am fulla ak jom en ous. Waaye moom mi ku leble bis dem na lebal la, wala mu dem taxawu la ca, wala sax mu dem defal la ca loo mënul sa bis. Mu doon koo xam ni ñëpp ko xam ci fullaam, xam ko ci pasteefam, xam ko ci bëgg sëriñam. Waaye nag képp fu fépp fu cër ne nangul na la ko moom Cheikh Baye As Ngom mi mu sëñ Xaadim Lo Gaydel borom daam. Xam naa soppe yi ñëpp a ngi taxaw ci bunt bi bëgg a tàbbi ci bi la jotaay. Waaye sëñ Xaadim Caam moom it sama waa ji tey mooy borom jotaay bi, borom kaay baax laa la tuddee, boo ñëwee mu baax. Cheikh Babacar Sonko sama waa ji moom it mi ngi teewlu bi la jotaay. Munaas nee day jooy, Munaas jooy yi ma yónnee ba wóor na Munaas ah.
Cheikh Ndiaye Diawara, Cheikh Ndiaye mujj, Cheikh Ndiaye Diawara bu cee dugg.
Waaw.
Nee na mi ngi ma yónnee message naan ma bëgg nga wax loolu, bëgg naa ci barzan bi moo waa ci dugg yëpp.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Ñoom ñu ngi waaj le 22 bi.
Wax nga dëgg ndeysaan.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Barzan bi nag ñu ngi koy may kilifa yëpp nag.
Dëgg la.
Kilifa yi topp jotaay bi
Ñi ma message sax ci barzan bi daa bëri. Ñi ma ci message daa bëri, dinaa ci ñëw lim leen ñoom ñëpp incha allah. Xam naa ni fi mu ne nii bëgguma ñu taxaw ndax damaa bëgg a ibbi ligne bi. Foo ñu jëmalewaat? Aca uus noppi nga, boo noppee rek Alaaji Bayaas am fu mu ñu yóbbu, ñu dem ñëwaat. Aca Bayaas yóbbu ñu fa.
Aywa, ñu ñëw ci olofalu sëriñ bi rek.
Waaw.
Sëriñ Xaadim Lo Gaydel yi nga xamante ni du ko bind ci ku tedd ki, nga xamante ni santub sëriñ bi bu nekk bind na ko way. Xam naa daaj gi sax, xam naa ni bu beneen yoonee bu ñuy ñëw dañuy indi, dañuy ànd équipe bi yëpp. Nga xamante ni son bu nekk dañ koy jël.
Sama FM.
Way ko fii. Xam naa dañ koy jéem a biiral tuuti rek.
Xerewlu leen ma kañ fi Seexuna al Xadiim mi Yàlla xëy tuddee ko Ahmadul Xadiim.
Xerawlu leen ma kañ fi Seexuna al Xadiim mi Yàlla xëy tuddee ko Ahmadul Xadiim.
Mooy xaaritu njol Makka kay xayrul ani moo di donop jaajëfe Ahmadul Xadiim.
Xerawlu leen ma kañ fi Seexuna al Xadiim mi Yàlla xëy tuddee ko Ahmadul Xadiim.
Mboolem kuréeri Yàlla yeek xeejam yaa képp maase naa ko Ahmadul Xadiim.
Xaadim Gaydel ni Xerawlu leen ma kañ fi Seexuna al Xadiim Yàlla xëy tuddee ko Ahmadul Xadiim.
Waaw waaw. Xerawlu leen ma kañ fi Seexuna al Xadiim mi Yàlla xëy tuddee ko Ahmadul Xadiim. Mooy xaritu njool Makka kay xayrul anim moo di donab jaajëfe Ahmadul Xadim. Mboole xayri Yàlla xejam yaa ñëpp nga maase naan Ahmadul Xadim. Bur Yàlla jaajëfal na ko gërëm na ko Ahmadul Xadim. Ñoom ñépp maase naan ko Ahmadul Xadim. Li ma waral ku dib jullit tey bu wéral war nga gërëm Ahmadul Xadim. Ñépp maase jaajëfal borom Tuuba ngir dafa war ndax moo di Ahmadul Xadim.
Sama FM.
L'islam bu doon aw dal tey nan gëm ni moom mooy tànk ba ndax moo di Ahmadul Xadim.
samp xel da wuti Ahmadul Xadim, te xam ni moom moo ni dimbali tey ak ëllëg ku mën a daan ngir moo di Ahmadul Xadim. Bamba du nit bañ di ko roy, lii nan ko xam saxaar la moom ndax moo di Ahmadul Xadim. Lii pexe mooy am pas-pasu tabbi ci biir ku tabbi raw ndax moo di Ahmadul Xadim. Cheikh Ibra Fall waxoon na góor day ngoy ci góor, góor ngoy ci góor ñu woote Ahmadul Xadim.
Day ngoy ci góor, Cheikh Ibra Fall waxoon na góor day ngoy ci góor,
Dangay ci góor Ahmadul Xadim. Li moo waral nu ngoy bu wér ci sibtu ndaam gaydel mi tax ñu gëm bi Ahmadul Xadim mooy turandoom di taalibeem di xaritam Sëriñ Xaadim Lo moo wóolu Ahmadul Xadim. Buñ ko joxoon nopp yi tey taataan bu wér ay jàngaleem ci kii di Ahmadul Xadim, kon dana nu raw ñu raw ci ay murit bu wér ba xëy di ay muritu Ahmadul Xadim. Yàlla nga dund ahadun ci limi at te lépp doon ngërëmi Ahmadul Xadim. Barke borom Tuuba.
Ndeysaan am na solo, boobu xasida am na solo, ñëpp bég nañ ci. Waa kër borom ndaam ñoom it ñëpp a ngi teewlu bi la jotaay, ñoom it bég nañ ci. Xam naa ni tey dinañ saf sàpp Baxdaat, maa leen ko waxoon, maa leen bu ñëwee ngeen yëg ni jàmbaar ja ca Baxdaat ñëw na, borom baat bu neex ba du way ku doon borom Baxdaat ñëw na. Waaw kii nag waaw sama sëriñ dinañ bég nañ lool taalif bi. Waaw nee na taalif bi yëg naa ko lool ndeysaan, waaw neex na ma lool sëñ Xaadim Caam. Waaw moom laa tuddee borom def gis di jàmbaaru sëñ Saliou Touré. Bëgg lool
Moom taalif sëriñ bi sax am na yu mu ci woy, surtout Xadimu Ahmadu naa bi.
Waaw
Xaaral may ko sëñ Xaadim.
Waaw kii nag Xaadim du bokk te Xaadim Caam bi jàng beneen Xaadim Caam bi nga xam ni jàmbaaru sëñ Saliou Touré yi ca la bokk. Sëñ Saliou Touré moo ko yaral boppam, yoral ko boppam, rawale ko ba mu raw ñëpp.
Ndeysaan.
Mu jàng alxuraan ba di ko wattu ba tey mu taxawal daara ju mag. Boo fa demee ñu bëri mokkal alxuraan moo ko def seen dënn. Di boroom ñaan, di boroom ngërëm, di nit ku sell. Moom mooy teewlu jotaay bi daanu loor ndeysaan. Nee na am na solo, moom bég na, daanu na leer sama sëriñ. Waaye sa waaja Cheikh Mohamed Diouf mi nga xam ne sëñ Bamba la gëm, bëgg ko, doyloo ko, yaakaar ko, Waaw jàmbaaru Sayful Xaddim ji, gaynde Sayful Xaddim bi mi nga xam ni Sayful Xaddim moo ni ko di nga raw ñëpp, moo waral moom raw na ñëpp.
Sama waa ji borom la 22.
Moom Cheikh Mohamed Diouf jàmbaar ju mag ji, président ASC Cité Lamine, mi ngi teewlu bi la jotaay. Mi ngi koy bàyyi xel, nga xam ni moom sëñ Bamba la gëm, sëñ Bamba la yaakaar, waaye boo duggee biir këram sëñ Fallu ngay jàkkaar lool.
Waaw, parce que moom bas moom moomu danaan dund sikar si.
Dëgg la.
Jamono yeme sikar si boo nga xam ne yi xewagul ba may sikar si Lamine.
Dëgg la.
Daana bokk ci kuréel yi zikur laa bi.
Ndeysaan dëgg la. Day dund xasida Wax nga dëgg ndeysaan.
Moom waaw, moom da koy dund lool. Waaw Mohamed.
Mohamed Diouf.
Moom ni mu mel naturel rek.
Dëgg la.
Waaw, parce que loolu dafa yàgg ci moom.
Surtout Buur Siin la.
Waaw, dafa yàgg ci moom.
Maama seet doon sëriñ Bamba biro ba Ndar lu kenn dootul mim. Mu bëgg lool sëriñ Bamba. Moom sama waa ji. Xam naa ni.
Li ma koy lebal moom, li ma koy dencal. Surprise bi.
Waaw.
Le 22 ba rek.
Le 22 ba.
Le 22 ba waaw. Ne ko dina sikaru cosaan yi.
Waaw, wax nga dëgg.
Sikaru cosaan ancien.
Déet, am na yoo xam ne da nga koy tëj. Waaw, am na yoo xam ne Kon nga koy def moo tax.
Non, sikaru cosaan le 22 ba rek. Waaw, Kot waaw, le 22 moom comprendre na, soo waxee comprendre na.
moo tax tey du mën a- Waaw, yow am na- Waaw.
Ay ñoom siddiquhum. Malaktu ahmada.
Dëgg la.
Moom xam na yooyu.
Dëgg la, yooyu le 22 la incha allah, ay le 22.
Siddiqu siddiqu safaro baam sa sin jaanatu siddiquhum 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 siddiqu siddiquhum. Neel Mohamed du ma ko àggale déet, ne ko codé naa ko, moom xam na daaj bi, ne ko codé naa ko, codé naa ko.
Codé nga ko. Loo ñu may ci borom daaru bi?
Xanaa daaj ko mamare ma ne xam na ñu ma koy message nii léegi.
Waaw.
Mare maay mare ma ma mareem ma mareem ma Mariama Sey ma wooy mare ma ma mareem ma mareem ma Mariama
Sey.
Ma mareem ku màgg Mareem njolub sikkoori dem na saa Mareem.
Ma o Marema.
Mami borom baax Mamareem Mamareem.
Ma Mariama Sey.
Mamareem Musa aye bay daaru yëppay rakkaajo fablu ne du ca duuru waaye kenn kenn du ca gaañaay.
Marema o Marema.
Mamareema Mamareem Mamareem.
Ma Mariama Sey.
Wona la daaw di la dagaan da géej ma woola Ren ji ma wax ba coroxaan wuyu mama Mareem.
di waya.
Mohamed xanaa kontaan na léegi.
Leer.
Ah kon jeex.
Moom daa daanu leer, gisoo lim ma bind. Nee na ma waaw, maa ngi ci de, maa ngi ci de, waaw, nee maa ngi ci bu baax a baax. Borom le 22 moom Mouhamed Diouf am sax ñi ko gën a miin sax Mouhamed Thiès lañ koy wax. Ndax Waly Seck moo naan ko Mouhamed Thiès kaay. Waaye réew mi xam ko ci jëfam, bëgg lool Sëriñ Bamba. Bu yàggul bi Sayful Xadim di ziyaare ji waayam ju tedd jooju, di ziyaare ji sëñ Fall mu Cheikh Mourtada ca Dekkale, moo moom moo jiital ndeysaan cortège ba, ñëpp jiitu. Sayful Xadim ni ko li tax ma ni nga topp sa ginnaaw, li oto yi di bëri bëri nga man li tax man na toppal sama ginnaaw, damaa bëgg kenn benn laa sut, kenn benn laa ëppale, te loolu day am. Moo tax bu ko kenn piis na ko ñëpp ni daak jàkk, ndax nag Sayful Xadim moo ko wax. Te it sëñ Fall mu Cheikh Mourtada, góor Yàlla bi nga xam ne mooy borom Dekkale, wax nag ko réew mépp wax ko ko. Moom Mouhamed Diouf ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax. Waaye sa waaja Cheikh Babacar Sonko borom def gis, moom it mi ngi teewlu bi la jotaay, nga xam ni sa waay la, sa lépp la, mi ngi bàyyi xel bi la jotaay. Xam naa ni Alaaji Bayaas, dégg naa sax nga ni woon sëñ Bamba daa waxoon yéen waa Ndaam, dégguma la de.
Waaw, boobu laay mujj xam nga.
Waaw, wax nga dëgg, boobu
wiiri wiiri jaari ndaari.
Boobu hymne national bi damaa juum.
Ma ni wiiri tey jotaay bi sax tey jotaayu sëriñ bi.
Léegi ñu ibbi ligne bi wala?
Waaw, ubbil jotaay bi tey day jotaayu sëriñ bi.
Ñu ibbi ligne bi.
Moo tax bu ñuy basculer rek.
Waaw.
Wiiri guddi guddi ndaam laay fanaan yi.
Léegi nañu ibbi ligne bi. Nañu
daa mënul ñàkk soppe yëpp ñu bégal leen.
Nañu ibbi ligne bi. Jàmbaar ji ñaa ngi lay jaajëfal, jàmbaaru buur sin ko ma ndóofeen bi. Maa dem sa dëkk maam jaxaw siin, sa maam ma nga ñu suul buntu néegam, manto ma ko tënj juñu mi ca siin, sa maamay borom, waaye it mooy borom xam lu ba ca siin. Danaa ci buur baa sax ci ceddo, sa maam rek lañ ciy ziar, moom la ko sëñ Bamba defal. Waaw, kii de da doon xaar ma ibbi. Waaw, 88 628 37 37. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax sëñ Bass.
Tur bi naka la wootee?
El Hadj Gaydel Diouf.
Maa ngi tuub Maa ngi tuub ala waxaat bamtuwaatal tur bi, dama doon naan.
Dakar. El Hadj Gaydel Diouf.
Alaaji Gaydel Diouf.
Ndakaaru.
Dakar, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay bëgge bu baax.
Baa mi ngi neex ba Dakaaru?
Alhamdulilah kay, ñu ngi sant bu baax kay.
Mi ngi neex ba foofu.
Tubaarkàlla.
Alhamdulilah kon.
Ñu ngi ziaraat bu baax.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Di rafetlu jotaay bi. Di ziar it sunu jëwriñ jooju.
Ah, Diouf Ñoxa Baye.
Baye As Ngom.
Ñu ngi lay màggal bu wér. Ndeysaan, moom it yow kii Bas hélas bi dugg léegi. Ci ngoon la commencé topp jotaay bi.
Est-ce que
Yàgg message bi ni ma daa nas dafa soxla ligne bi directement pour topp ko.
Dëgg la.
Est-ce que
Moom fii góor a toog bu ñëwoon mooy toog ci wet gi.
Est-ce que ñu ngi rafetluwaat jotaay bu baax. Di la ñaanal it sunu borom kàttanal la.
Amin waay.
Te xéewal, ndax yow moom borom baax nga, sunu jëwriñ nga.